أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وأمة أجمعين. Mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen ci xadis yi nga xam ne dañu koy wax ci wolof ak français. Bii fi la tàmbalee. Ku ñuy wax Abdullah Ibnu Abbas, yàlla na ko Yàlla gërëm moom ak wayjuram, dafa jëlee ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu wax ne jëpp jëf ju baax sarax la, te ku wane lu baax dana mel ni ku ko jëfe. Loolu Albayhaqi moo ko indi. D'après Abdullah Ibn Abbas, qu'Allah les agrée lui et son père, le prophète, que la prière d'Allah et son salut soient sur lui, a dit: toute bonne action est une aumône, et celui qui montre un bien est comme celui qui l'a fait. Rapporté par Al-Bayhaqi. Di xadis boo xam ne bu am solo la. Boroom xam-xam nag wax nañ ne li mu wax ne képp koo xam te ne wane nga jëf ju baax dafa mel ni jëfe nga ko. Jubluwaay bi mooy képp koo xam ne sos nga lu baax da nga amee yoolu mbooleem ña la ca roy ñëpp. Loolu nag di dëppoo xadis bi wax ne man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruhu wa ajru ma xamilahu ila yawmal xiyaamati. Maanaam képp koo xam ne sos nga jëf ju baax da nga amee yool ba nga xam te ni moom nga ci amee yow la nga ci yéene, la nga ci jëf, boole tam mbooleem képp koo xam te ni jëfe na ko. Masalan tey bu ñu ko doon misaal, Sëñ Tuubaa masalan bind xasida guñ tuddee Mawaahibu wala Mafatihul Bichri wala maanaam xasida gum bind rek teg fi, képp ku ko jël di ko jàng ak di ci jariñu, wala beneen borom xam-xam bu def noonu rek, képp ku ko jël di ci jàng di ci jariñu, yool boobu da ngay gis ne maanaam mbooleem ñi koy jàng lañ cey amee moom mi ko bind da ko ci am, ndax moo fent loolu. Loolu lu mat a xam la. Moo tax tam ba ci jëf yu baax yi jëkk dikk ci yow, li audio yeeg yi xadis yeeg yi demee noonu ak waxtaanu waaju baax moo xam te ne mën naa jëriñ doomu aadama yi, nga jël ko di ko partagé waat. Yooyu yëpp fi mu ne li fee yaa ngi koy partagé muy law di dem, jëriñ loolu yow danga ci amaale. Waaye nag noonu la mel tam ci safaan bi. Li mu wax ne man sanna sunnatan sayyi'atan fa lahu wizruhu wa wizru ma xamilahu ila yawmil xiyaamati. Maanaam képp koo xam te ne sos nga itam sunna soo xam te ne baaxul, dëppoo wala li Yàlla gërëm, boobaa itam lor ya cay jóge danga ko am ak mboolem ku la ci roy. Loolu lu mat a bàyyi xel la, yi nii yu am solo la te mat a bàyyi xel ci li ngay wax, yi ngay jëf, yi ngay fent. Réew mi masal da ngay toog ba yàgg rek nga dégg nit ne génne na fecc mu bees na sax, fecc mu bees ab jullit ne moom da koo génne. Boo ko feccee ba noppi danga ci am bàkkaar. Boobu mooy benn. Ñaareel bi moom mooy ñaanal Yàlla rek mu gaaw xeew yi. Lu ko mooy moom li fekk gaa yaa ngi koy fecc te fii moom gaa yi dañoo mën a toppandoo, li fekk ñu ngi koy fecc rek képp ku ci fecc bàkkaar ba mu ci am nga am ko ci. Te loolu nag du dog li fekk mu ngi fi rek. Masalan jamono ji ñu ngi xeex mbir mbiri xeeti góor jigéen nag yu demee ci noonu muy LGBT plus. Boo ko xoolee masalan yooyu, képp koo xam te ne yaa ngi ciy taxaw di ci xeex moom yaa ngi ci jihaad. Waaye itam képp koo xam te ne yaa ngi dox ci lu koy daganal, bu loolu xasee jàll, maanaam lépp lu mu fi jur ci ak yàq ci àdduna bi, yow boo faatoo lañ ci am seen cër moom. Moo tax yu sew sewaan la yoo xam te ne lu mat a bàyyi xel la. Di ñaan sama Borom defal ñëpp jàmm ak tawfeex. Képp koo xam te ne yaa ngi topp xadis, incha allah boo demee ci Telegram ba YouTube nga bind xadis en wolof et français, da nga fekk yéen fa dajale. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.